Teewul ba tey maa ngi Pastef. Waaw, bokkuma Pastef, yaa ngi génne waate Pastef. Ex APR, déglu rek ba live bi, li ma ci war a wane naa ko wane, déglu rek. Dama ne am na kebe bu bokk Pastef bu nekkoon Bordeaux. Bi muy jógee Bordeaux, dañ ko àtte ci barreau français yi, daan ko ci dossier falsification bu mu defoon ci entreprise u jàmbur. Le bouclier, déglu leen rek, incha Allahu rabbi, déglu leen rek, seetaan leen rek, lépp dina ñëw. Bu ma développé ba pare, lépp naa ko wane. Waaw, personne n'a le droit de me connaître. Man waxuma pour kenn gëm ma, waxuma pour kenn ñàkk maa gëm. Ñi may tudd seen tur ñi ngi ci réew mii. Moo laa sax boo waxee moom war naa wax ak moom parce que sama mag la. Waxuma ak moom. Moo laa nga Màkka, maa ngi fii. Man ak Mollah jote wuñu dara, dara jote wuñu ko lu dul bokk gi ñu bokk. Jote wuñu dara ci politique. Munuma ko wax ne ko defal lii, munuma ko wax bul def lii, munumaa wax defal lii, munumaa wax bul def lii. Pour Sénégal yëpp xamee ko nii. Léegi ñu yeggali, ñu yeggali. Léegi Guigui mu ne képp ku ñuy waxloo ne rapport am na, ñi la ko jox ay fenkat lañ, yow mi ko wax fenkat nga, mbala ñu fay la xaalis. Ma ne ko kenn laa xam ne fay nañ ko, te damaa am lu leer naññ li wooy ne fay nañ ko. Kenn, kenn laa xam ne fay nañ ko. Te li may wax, bu weddee nag, moo ma ëpp làmmiñ fuuf, moo ma gën a jàng. C'est un intellectuel de haut niveau. Ki may waxal, c'est un intellectuel de haut niveau, ami intime de Guigui. Guigui moom jàngul, il ne fait pas les bancs, menuisier bois la woon. Jegaan seen jàngul. Man, je ne parle pas Jegaan Seen, je parle Akhenaton et Guigui, la relation amitié bi ñu am, bi ñuy jàppee doomu jàmbur yi di taf ci réseaux sociaux yi. Ku ñu taf nga joxe xaalis, ñu ne këcc noppi. Laaj leen Guigui, laaj leen Akhenaton ba xam daawu fi songu xbet. Laaj leen, dem leen ngeen xool live Akhenaton yi ba xam daawu fi songu xbet. Xbet ba xbet porté woon ko plainte Sénégal. Laaj leen rek Akhenaton ndax daawu fi songu xbet ba xbet porté woon ko plainte Sénégal. Waaw, da ngeen déggati Akhenaton wax ci xbet, da ngeen déggati Akhenaton mu ŋaang yàb bi jëm ci xbet Mohamed Dieng, da ngeen déggati Akhenaton wax ci xbet. Waaw, li xew, yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi xamoo leen ko, mais ñun activistes yi xam nañ nu mu demee. Man xam naa nu mu demee. La moo tax waxatul ci Dieng, Mohamed Dieng, la moo tax waxatul ci moom, te dootul wax ci moom ba àdduna yi tukki. Dootoo leen dégg mukk Akhenaton tegal Mohamed Dieng dossier. Déedéet, boo leen ko gisee rek maa dàq duul ci àdduna nga dem tegal xbet dossier. Dootoo leen dégg Akhenaton tegal Moustapha Sow dossier. Moustapha Sow mi mu doon tegal dossier, boo leen bindee Akhenaton attaque Moustapha Sow, da leen di woon 10 live. Akhenaton attaque xbet, da leen di woon 10 live.
Dootoo leen dégg mu tudd ñaar ñii ba àddunay tukki. Te il est l'ami intime de Guigui, l'ami intime de Guigui. Bëgguma woon wax, yàgg naa mar xiif, gaynde gi yàggoon na xiif mar toog ne këcc toog. Barke Seydina Mohamed laa wax, ñi fiy def activisme yëpp di waxal sénégalais yi, mel na man maa ciy wax te Yàlla rekk tax, te séntu ma ci benn dërëm. Te nit mun ta taxaw mën a jox na ma ci benn dërëm, nit mun ta taxaw mën a fay na ma ci benn dërëm. Te ñi may tudd sax seen tur, damaa am seen numéro yi, am ak ñoom relation. Mollah du loolu, Mollah rappeur la, man sama yoon newu ci Mollah. Ok, ma ne li may wax, weeru koor laa jóge. Dama ne musuma lekk dërëmu politicien ci kaay waxal ma, musuma ko lekk. Gars yi dafa am ñoo leen di déglu, ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax, ndekete seen intérêt bopp lañ fi nekkee. Dama ne Moustapha Sow a payé Akhenaton beaucoup d'argent pour mu demal ko Sénégal, moo ko yónni woon. Jour bi Akhenaton dem, yëg naa ko, laajal boo bëggee mën naa ko dugal, laaj leen ko ñu woowee cee ma bëgg a taal laay wax ci ne ma non, bul def loolu booy jàpp ci rek. Waaw, Aziz, je mens et Akhenaton il est là. Tak numéro Akhenaton a ngi nii, man ragaluma ko, mun naa ko woo en direct na ko kaay seetaan live bi, kaay nga seetaan, ci yow laay wax. Xam nga kooku ragalut. Numéro ki may waxal mi ngi ak man, mun naa ko woo ba mu wuy ma, ma ne ko kaay seetaan, ci yow laa nekk di wax, te boo weddee porté ma plainte. Waaye yéen, ban doomu xaju xaraam moo am ndeyam liggéeyul, xamul fu ñuy lekkee, fekkeewul fu ñuy lekkee, lekkul. Kaay seetaan live bi, ci yow laa nekk ak Moustapha Sow. Man damaa ragal li may wax man. Yow waaw, daal maa woo nag, damaa bëggoon mu ñëw seetaan, damaa bëggoon mu ñëw seetaan. Ok, léegi Guigui mi ngeen di gis Guigui ci réseaux sociaux yi moo ma dàq wax fuuf. Moom bu saagaa day saaga ba li mu su ay moom mooy ñëw mu weddil boppam. Weddil a reçu beaucoup d'argent. Venant de Moustapha Sow et Xbet. El Malick Ndiaye porté woon ko ci plainte, ñu ko doon toppee li nga xamante ni moom mooy mandat d'arrêt international, parce que xam na ne mënuñu ko jëlee fii, nationalité française la yor. Mu dem taalaat live am nekk ci El Malick. Bi ma njëkkee génn freiné na ko ba tey jii déggatoo leen wax ci El Malick de. Bi ma njëkkee génn, man damaa génnoon def live, mi ngi sama compte bi, ne ko bis bu ma la déggatee Yàbbi ma teg say preuve ci réseaux sociaux yi. Waa doo tontu. Waaw, est-ce que tontu na boobu ba léegi? Yéen ñëpp a ngi may dégg. Est-ce que tontu na, oui ou non? Est-ce que tontu na? Est-ce que tontu na, oui ou non? Du tontu, amul tontom. Te depuis booba ngeen ko gëj a gis mu taf El Malick wax ci moom. Ma ne ko bis bu ma ko gisatee, non, ay luy bu leen réeroo man, man réeroo maa kenn. Man ci dëgg laa nekk. Kuy ànd ak man, àndal ak man ci dëgg. Kuy wut xaalis, bu ma la xamee dinaa la feeñal. Kuy sàcc, bu ma la xamee dinaa la feeñal. Ñun réew lañu dénkaane. Ñun dénkaane wuñ pot ndaa duus, ñun dénkaane wuñ case, ñun dénkaane wuñ baraak. Ñun réew lañu dénkaane. Jomaay ba ci suuf laa wax, ku ma ci xamal dara ci réew mii dinaa génn wax ko. Amul waa ab kuy jooy sama yoon nekku ci, kuy ree sama yoon nekku ci. Réew la ñu dénkaane. Réew mi damaa bokk ci réew mi, doon sénégalais, dëkk ci réew mi, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, jàngee ci réew mi, di dox bi may incarné, bi may incarné laa gëm. Gars yi dañuy encaisser xaalisu jàmbur yi. Fii ku fi encaisser xaalisu jàmbur, mu wax loola nga wax, mu def dara, dootoo ñëwee wax ci moom. Man encaissé wu ma xaalisu kenn laa wax. Man ma ne encaissé wu ma xaalisu kenn, pour wax ji leer. Jëluma xaalisu kenn, lekkuma xaalisu kenn, duma jël xaalisu kenn, duma lekk xaalisu kenn. Je travaille dur, je travaille dur. Fi ma dëkk maa koy fayal sama bopp. Li may lekk maa koy jëndal sama bopp. Li may naan maa koy jëndal sama bopp. Jëluma xaalisu kenn, te kenn ëpp ma ci information, te kenn dàqu ma ci wax. Ñoom ñëpp am na fu ma jaar ak ñoom ci information. Fii li ma bi ma dalee wax ba léegi, dem leen sama page bi ngeen surfe kaw ba suuf. Lu ma leen fi wax rek teg naa ci ay preuve yu leer nañ. Damay taf preuve yi mbala ma wane leneen. Léegi sénégalais li tax mu yées mooy Idy Missionnaire mooy wax, c'est Idy Missionnaire qui parle. Les gens, ils me citent le nom de quelqu'un d'autre. Léegi quelqu'un d'autre boobu ngeen may citer turam, boo bokkul woon ak moom dara nag, kon waruma wax. Est-ce que damay laajte ndax boo bokkutoon ak kenn dara, ndax man waruma wax? Aw ma kàddu ci réew mi, man duma sénégalais, man bokkuma ci réew mi, man sama impôt duggul ci réew mi, man liggéeyuma ci réew mi, man serviruma sama réew. Kon est-ce que war naa wax wala waruma wax? Léegi pourquoi bu may wax ñenn ñi dem di jëli waxi keneen, di keneen ko wax leneen lu mu wax, ñu bëgg ma ko kole? Dem jëli waxi keneen ak lu keneen wax bëgg ma ko kole. Man la Idy Missionnaire. Man ma ne barke Seydina Muhammad, Akhenaton dafa encaissé xaalisu Moustapha Sow. Barke Seydina Muhammad, Akhenaton dafa encaissé xaalisu Moustapha Sow. Mu dem di ko liggéeyante li mu dëgër. Bi mu dëgëree mu ñëw léegi mu jël El Malick. Chaque jour mu indi benn vidéo El Malick teg, andi photo El Malick teg, teg siège bu El Malick toog, tuddee ko bukki bu sàngoo deru bëy. Bu waxee ba bàyyi, Guigui wax ba bàyyi. Te Guigui li muy wax yépp xamu ci dara. Ban dof, renseignement généraux dof mooy jël ay information di ko jox ab menuisier bois? Ban renseignement généraux mooy jël Information di ko jox ab menuisier bois. Tontu leen samay question, tontu leen samay question. Ban renseignement généraux la ndeyam liggéeyul, mu jël ay dossier di ko jox ab menuisier bois koo xamante ni liir bu yegg munoo ko duggoo école, jàngoo jongoo tubaab bi xamu la. Te bu ñu génnee rek toog seen réseaux sociaux rek, mbooloo mi wër leen rek, ñu mel ni ñoo xam àdduna ak la ca biiram. Barke Seydina Muhammad, Guigui amul benn renseignement bu koy ku koy jox renseignement. Munu laa wax loo xam ne ñëwagul, lu war a ñëw ci réew mi te ñëwagul, munu la ko wax. Guigui munu laa wax lu ñëwagul, loo xamante ni tey da nga naan lii mooy am, nga toog ay fan loolu ñëw. Ma tey nga ne yow yaay dingate, génneel say preuve. Ma ne la preuve yi ki may waxal mi ngi may dégg, damay xaar mu tontu ma teg preuve yi. Léegi nee ko na ma tontu, bu ma tontoo rek ma doog a teg preuve yi. Akhenaton bi may waxal mi ngi France, maa ngi France. Na def pip oko pip nii pip ne Idi Missionnaire bàyyil duul, waxoo dëgg, amoo lu leer, kenn fayu ma. Mu def ko rek ma génn preuve yi. Du yéen laay jox preuve yi, moom laay xaar sa réplique, réplique am laay xaar moom Akhenaton. La guerre, c'est la guerre. Man damaa jàng guerre de. Guerre da ngay dóor sa premier GV, deux GV, da ngay yónni ñaar ne ko yow laa dénk mission éclairée. Nga yónni deuxième bi ne ko yow laa dénk mission utiliser le terrain. Ñaari GV ngay yónni. Léegi ci kanamu, ci kaw ñaari GV yooyu day am équipe choc bu taxaw ci ginnaaw ak équipe feu bu taxaw ci ginnaaw. Man noonu laay guerre, damaa jàng guerre. Man lu may def xam naa nu ma koy defee. Moom mi nga ñëw di ko bëgg a justifier, nee ko na def, na wax benn mot, na wax pip bi mooy deux fois ma koy menacé ci lii, nanguwul génn deux fois. Tey waxuma débat d'idées. Boo bëggee seetaan Aziz seetaanal, boo bëggee seetaan demal, woowuma la fi. Wax dëgg Yàlla, waxuma débat d'idées, ci lii laa nekk. Boo bëggee seetaan seetaanal, boo bëggul seetaan demal. Man woowuma la, waxuma tapoter, partagé wu ma la ko. Yaa fi ñëw déglu li nga bëgg a déglu, boo bëggul déglu demal. Man woowuma kenn ay tapoter leen live bi, partagé leen ko, yokk leen affaire yi, def leen nangam bis bu man loolu du ma ci wax. Ok, dama ne moom laa woo ne ko repli, faire répliquer, nga génn rek nga def benn mot nii, nga jëmee ko ci Idi Missionnaire, fen loo ma, démentir ma. Bii mooy deux fois may def live jëmee ko ci thème boobu. Da xam nga yàkkamti xeex, saaga ndey yàkkamti xeex la. Saaga ndey, olof nee na saaga ndey, ñaar ñu jàkkaarloo nga saaga kenn ki ndey, da ngaa yàkkamtee xeex. Man dama yàkkamti xeex, damaa yàkkamti xeex. Je suis prêt pour combattre, je suis prêt pour bazarder des preuves sur les réseaux sociaux. Je suis prêt pour combattre, je suis prêt pour lancer mes deux GV et mon binôme et mes binômes. Maa ngi xaar xeex bi, xeex bi rek laay xaar. Na def benn mot rek mu tontu Idi Missionnaire ba xam man duma bazarder ay preuves ci réseaux sociaux yi bëm. Ok, kon Guigui ak Akhenaton, ils n'ont pas crédible, ils n'ont pas crédible. Guigui crédible, Akhenaton crédible. Akhenaton, c'est un chasseur de primes, il chasse prime. Tey chasseur de prime la. Ku mu jël sa dossier commencé cee wax, nga woo ko, tegal ko wekket, mu dindi dossier bi teg ci suuf. Musul commencé dossier bu yegg. Man maa ko wax, ma ne c'est un chasseur de prime. Ku mu tàmbale sa dossier nii ne la yow Moustapha Sow, yow kaay, yow yaa jël lii, yaa jël lee, nga woo ko ci suuf, tegal ko li nga koy tegal, mu ne nii dossier est classé sans suite.
Dossier est classé sans suite. Du am procédure, du am procès verbal, du am ay fait. Léegi nag dossier Moustapha Sow, man Idy Missionnaire maa koy sulliwaat ci réseaux sociaux yi. Comme moom tëj na dossier boobu, man maa koy sulli, man maay sulli dossier bi fii. Man maay sulli dossier bi, incha Allahu rabbi. Dossier bi moom il faut que mu sullee ko waat. Man maa koy sulli ak la moo tax mu daw génn Sénégal, daw ñëw toog France. Comme ku sulli dossier rek, gars yi yuuxu rek, gars yi jaar ci suuf rek, dóor rek nga ne miig. Dossier bi man maa koy sulliwaat, dina déggaat turam ci réseaux sociaux yi, incha Allahu rabbi. Te man moom kenn mënu ma ger, man kenn du ma jënd. Bis boo ko jéemee ma jël sa dossier ne la ah yaa ma ne danga may fay nangam, kaay fii, man duma jël sa alal. Léegi nag comme moom dafa am ay nit boppam, dugg naa ci benn live sànq, ndeysaan, ay nit ñëw taxaw, ñoom ñëpp taxaw di saaga. Am na benn femme bu ñuy wax Kabada, dama kaa yërëm, barki Seydina Muhammad, dama kaa yërëm, jigéen la. Ndax bi live bi jeexee am na ñu bari ñu ma woo ne moom noo bàyyil noonu. Dama enregistré li mu wax yëpp, li mu may saaga ndeeg yëpp dama ko enregistré. Munoo nekk Sénégal di saaga ndeyu jàmbur, nekk Sénégal, injure publique sur les réseaux sociaux. Yónnee ma adresse am, yónnee ma léppam, mu teg preuve yi, ñu daane jàpp ko ci. Sama mbokk patriote la, yéenewu ma ko lool. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak ndam, te mu bàyyi saaga, te xam ne saaga baaxul. Munoo nekk Sénégal di saaga ndeyu jàmbur yi. Ñun ñi nekk fi sax mën nañ ne ci xaw xaw tuur rekk nañ, parce que ñun procédure la pour nga jëlee ñu fii. Ok, ñun procédure la pour nga jëlee ñu fii, mais Sénégal amul procédure. Da ngay saaga ndeyu jàmbur, mu jël sa adresse, jël sa tur, jël sa compte TikTok, jël vidéo yi yónnee ko, dañ lay woo. Lingette jéemuma ko sax ndax jigéen la. Wax dëgg Seydina Muhammad, jéemuma ko, jéemuma ko ndax jigéen la, ndax bu ma ko jéemoon moom xam naa ne dañ koy téeru. Waaw, moo laa bu saagaa ndeyu jàmbur, bu ñëwee Sénégal ne jàpp leen ko yóbbu ci kaso bi. Bu ñëwee Sénégal, waaw, procureur du sama parent, loi laa lay wax ak droit. Waxuma la procureur sama parent la, je te parle loi et droit. Injure publique ci réseaux sociaux, procureur xàmmeewul kuy saaga, xàmmeewul kay, xàmmeewul kay, day àtte rek par des preuves. Nga wut sa avocat jox ko ko, porter plainte par procuration. Loolu yëpp mën na nekk, kon moytu leen. Ok, nul n'est censé ignorer la loi. Merci. Rose bu Sonko, barke Ahmadul Khadim, dama ne Ousmane Sonko bu amoon benn nit bu mel ni Idy Missionnaire mooy doon président suba. Bu amoon benn nit, bu benn nit dong desoon, mu des kartam, ñu ne boo ko joxee mu doon président, mooy falu suba. Kooku puusul, paasul, randuwul. Et je le parle mille et une fois, fii laa toog di ko wax, du mu mus a jóge ci Ousmane Sonko. Te Mimi Touré mi ngay wax ne ñimewuma ba may jox xaalis Mimi, man maa génnee rapport am teg ko ci réseaux sociaux yi. Man maa génnee rapport Mimi teg ko ci réseaux sociaux yi. Te rapport Mimi Touré ku ko gis ci réseaux sociaux yi mu tasaaroo fa, man maa ko dugal. Man maa dugal rapport Mimi ci réseaux sociaux yi. Xam nga man damay comprendre que ne am na ñoo xam ne dañuy def ay fausse compte di bind naan ay non bokkoo Pastef def na nangam nangam nangam. Xam nga kii bind Rose bu Sonko mun na am sax xamul Sonko, bu musul bëgg Sonko, pour rek Sonko loo ma Sonko ma la wax loo ma ci Sonko la bëgg. Ok gars yi, waaw, yaa ngi bind rek, Yow yaa waaw, yow bindal ma plainte, yow bindal ma plainte. Ok, bindal ma. Da ngaa plainte ba yow yóbbante yóbbul nga jox procureur. Xanaa yéen doo leen dégg li ma leen wax. Nee naa leen kuy ragal Sénégal du Idy Missionnaire. Bis bu ñoree ma war a ñëw. Barke Ahmadul Xaddim laa wax, barke Serigne Saliou, damay publier sama ñëw Sénégal. Salim To minal Sénégal laay def nii. Merci Lébu. Nii laay def nii di filmer sama bopp di dugg avion. Barke Ahmadul Xaddim nii ñëpp di ma gis. Maa ngi ñëw gars yi Sénégal, Idy Missionnaire ngi ñëw, ñëpp di gis. Du man maa ragal sama réew, bokk ma ci ñi ragal seen réew. Kaso ak tëdd sama kër laa yemale. Kaso ni dafay tëdd, du xar, du xar, du mbaam, du bëy. Kaso day yokk, kaso sax mën nga cee génn am yokku maqaama. Jomaay ci kaso la génnee doon président, Sonko ci kaso la génnee doon premier ministre, Ablaye Wade kaso la génnee doon président. Kaso day yokk maqaama. Kon ragaluma ko, luy yokk sama maqaama man ragaluma ko. Kon bàyyi leen foofu ngeen tegee ne le nañ leen yeggali ci li ma nekkoon. Dama ne sunu activiste yii ngeen di dégg ñuy woote di jël deru jàmbur yi taf di yàq seeni der di wax ci politique, ce sont tous des chasseurs de primes. Billahi, ce sont des chasseurs de primes. Guigui et Akhenaton amikeuse, lépp lu ñuy defandoo ñoom ñaar ñoo koy comploter. Saa bu ñuy live ñooy bokk live bi, ñooy génnandoo ci même live. Bu Guigui waxee ba pare daal ne waaw man maa ko gis bukki bu tàngoo deru béy yi, waaye ku kattandeem jël yére bi rek def nii, ñëpp ree, ñëpp ree. Ndekete Guigui ak Akhenaton ak xoolal. Akhenaton Cheikh Diba bi mu doon saaga fii, Akhenaton génnoon na fi di saaga Cheikh Diba. Barke Serigne Touba laa wax, Cheikh Diba may na Akhenaton xaalis bi mu demee Sénégal, ba mu ko seetee, ba mu ko seetee may na ko xaalis. Cheikh Diba may na Akhenaton xaalis. Billahi wallahi taalaahi wal kitaabi, Yàlla seedal sa jaam bi bu fi nekk la ko Akhenaton laa wax. Cheikh Diba may na ko xaalis bi mu demee Sénégal, mu génn songu Cheikh Diba teg taf saaga ndey suba saaga ndey guddi. Guigui ñëw bàyyi jàppale ko ci. Xadiba bu fekkee li may wax amul, maa ngi jëm waat ci Yàlla weeru kooru déwén bi, weer bii tey suba la koy Yàlla, Yàlla bu ma yeewu. Yàlla bu dee day sukkandiku ci waat def ko, maa ngi ñaan sama borom Yàlla bu ma yeewu. Cheikh Diba may na Akhenaton xaalis. Kenn la gisul muy El Malick Ndiaye, mu génn rek topp El Malick. Waa léegi bii mooy trois fois tey ci tey may def live di tudd turam. Bu ma paree damay dagg live bi taf ci photom. Mi ngi gis live bi, mi ngi koy teg bët nii, mi ngi liir, mi ngi kii. Na génn rek mu tontu ma benn mot, démentir ma man mi li may wax. Ma génn vidéo yi bi muy jóge ci hôtel bi, garde corps yi topp ko, mu yéeg ci oto bi, oto yi ko garde corps yi toppee woon, marque oto yi lépp ma teg ko ci réseaux sociaux yi. Na génn tontu, bu leen ko tontul wooyi leen ko mu ñëw mu génn tontu. Bu tontoo ma génne oto bi bi mu doon yéeg, ñaari oto yi ñu ko joxoon ñu koy garder, garde corps am yi, hôtel bi mu daloon, convoi bi ni ko doon toppee lépp. Bu weddee ma génne ko. 15 jours la fa def, 15, 15 fan. Tegul tànkam benn fan, tegul tànkam benn fan seen kër. 15 jours yëpp ci disposition wu Moustapha Sow la nekkoon. Bi mu ñibbisee France tak dafa ñibbisi, jël jabar ji, jël doom yi, ànd ak ñoom dem vacances Dubaï, dem noo si lekk xaalisam. Ci bi mu demee Sénégal, comme papaam dafa wàññeeku, ñuy miiraas kër gi, di jaay kër gi, mu teggil ay rakkam Ay magam ci 200 millions la teggilee ay rakkam ak ay magam moom kër gi. Kër baayam ba nekk foofu, moom Akhenaton moom kër gi léegi. Daa teggil rakkam, teggil ay magam, jël kër gi, jënd kër gi. Maay wax de, man Idy Missionnaire maay wax. Gis nga, wax dafa jotutoon, wax dafa jooy. Ñu ko looy jooy? Mooy dañ ma wax te jotaguma. Wax ji daa jot, gars yi téye seen làmmiñ yi, ñu noppi. Du Guigui, du Akhenaton, personne ci ñoom ñaar amul ci droit wax. Bu fekkee man ñoom am nañ ci man dossier, noo kaa la sortir. Mais man am naa ci ñoom dossier yu leer naññ. Je défie quiconque ku ci am dossier ci man, kay génneel. Te man am naa ci ñoom dossier. Papaam dafa décédé, ñuy miiras kër gi, mu jënd kër gi ci 200 millions, teggi kër gi, jox ay rakkam, jox ay magam, jox ñëpp, jël kër gi. Kër baayam ja moom moo ko moom jamono ji may xew. Akhenaton moom moom kër baayam ci xaalis bu ko Moustapha Sow jox, moo ko daggal business class, jox ko agent de poste, yóbbu ko ci hôtel, mu loger ci hôtel bi, def fa 15 jours, jox ko trois voitures à leur disposition, deux voitures de garde du corps plus moom voiture bi muy yéeg, mu doon dem di wër Sénégal fi mu war a jaar pour négocier ko pour son retour au Sénégal. Moustapha Sow. Il n'a pas le droit de le faire parce que Moustapha Sow dafa jël xaalisu réew mi, daw génn, ñëw bitim réew, toog fi. Mi ngi woon Sénégal, am fa ay entreprise, am fa lépp, nangu faa toog, nanguwul liggéey. Dafa jël xaalisu réew mi, nit ñi xam ne daa jël xaalisu réew mi. Xoolal kii ñëw na rek saaga ma ne ma amoo liggéey. Boy, man je travaille agence sécurité. Boo bëggee ma war la, agence sécurité laay liggéey France, sécurité, am sama SIAP 1. Yaa ngi dégg wax ji day leer. Ok, kaay la ma yeggale doomu xaraam yi rek ñëw doom yi. Ok, léegi ma continuer Marie Thérèse Sané. Ok, maa ngi continuer. Léegi Akhenaton jàpp El Malick teg ci réseaux sociaux yi, bukki bu sàngoo deru béy nga, ku nangam taan sa ndey nga nangam. Xam ngeen Soya Diagne bi ñu jàpp Sénégal, nan lañ jàppee Soya Diagne? Nu ñu jàppee Soya Diagne? Soya bi ñu jàpp, nu ñu ko jàppee? Daa reprendre, dafa reprendre publication Akhenaton. Jour bi ñu jàppee Soya Diagne, jour boobu la ñu lancé Akhenaton mandat d'arrêt international. Mais xa mandat d'arrêt boobu moom c'est France, parce que nationalité français la yor. Mandat d'arrêt bi France na, ndax nationalité français la yor, pour wax ji leer. Jour bi ñu jàppee Soya Diagne Sénégal, jour boobu la ñu lancé mandat d'arrêt international Akhenaton. Te El Malick Ndiaye moom moo ko porté woon plainte bañ lancé woon ko mandat d'arrêt bi. Jour boobu dafa bind benn publication, mu ne El Malick Ndiaye dafa iri benn xale bu jigéen boo xamante ni xaw ma nan la tudd, dëkk xaw ma ban dëkk, iri ko doon ko tëddee ci benn hôtel. Soya Diagne jël loolu noonu mu bindoon moom mu répliqué ko. Ñu jàpp Soya Diagne, moom mi ngi fii, ñu lancé ko mandat d'arrêt, mënut a dem. Ndekete boobu Moustapha Sow bi jëloon xaalisu réew mi, daw génn réew mi, ñëw exilé France, mi ngi fii France. Moustapha Sow boobu moom moo yónni woon Akhenaton Sénégal. Waaw, kon vous rappelle, merci, yéen a ngi koy fàttaliku, yéen ñëpp a ngi koy bind, on se rappelle. Moustapha Sow boobu moo yónni woon Akhenaton. Ñooñu ñooy def faiseur de sale boulot, ñooñu ñooy def chasseur de prime. Te lu Akhenaton dugg, Sonko, lu Akhenaton dugg, Guigui xam na ko. Lu Guigui dugg, Akhenaton xam na ko. Duñu réeroo ñoom ñaar. Laay boo gis Akhenaton, Guigui ngi ci biir. Laay boo gis Guigui, Akhenaton mi ngi ci biir. Li may wax kay, yéen ñëpp a ngi may dégg. Laay boo gis Guigui, Akhenaton mi ngi ci biir laay boobu toog. Laay boo gis Akhenaton, Guigui ngi ci biir laay boobu toog.
Dundu Guigui dafa changé actuellement. Guigui dafa changé carrément sa vie. Mercedes bu weex bu rafet la yor, neex di dawal fii biir France. Mercedes bu rafet la yor di dawal France. Mercedes bu nice, bu classe, bu luxe la yor di dawal léegi. Ok, dund bi dafa changé. Ils ont tous des amis de proches. Nii la ñu def ñoom ñaar, kii demul bàyyi kii, kee demul bàyyi kee. Léegi man ma dugg ci live, nanguwuñ maa may ma wax, mu tekki-tekki na ma: "Yow xam nga Bro?" Je connais très bien Bro. Ma waxaat ko, nëbbuma ko. Te Bro téye woon nañ ko fii Sénégal, bokk naa ki ñu ko téyelu. Procès verbal d'enquête bi mi ngi ci man. Lépp lu may wax day am preuve. Mi ngi nii, jour bi ñuy jàpp Bro mi ngi nii, mën naa ko lire. Selon nos informations, Mar Diop, plus connu sous le sobriquet de Bro, qui se réclame partout bras droit de Ousmane Sonko, ont été arrêtés depuis hier par les éléments de la cybercriminalité, poursuivis pour chantage, harcèlement, acharnement, collecte de données personnelles sur la personne. Et il a été déféré ce matin après avoir été placé en garde à vue, puis envoyé dormir au commissariat de Plateau de Dakar. Son sort sera fixé dans les prochaines minutes, car étant actuellement gardé à la cave du palais de justice de Dakar. Nous y reviendrons. Dégg nga ki muy wax naan xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Te ki muy wax ne xam naa ko, kooku moo defoon link Akhenaton ak borom xbet. Akhenaton ak ki moom xbet, link bi ñu amoon ñoom ñaar, bi ko Akhenaton di songu ba jekki-jekki mu porté ko plainte, ba mu bàyyi ko, ba mu ñëw fii France, ba Akhenaton dem vacances. Akhenaton demoon na vacances Dubaï, ànd ak jabaram ak doomam bi mu jugee Sénégal, Mohamed Dieng. Bro moo doxoon link Mohamed Dieng ak Akhenaton. Ci la Akhenaton bàyyi dossier Mohamed Dieng, teg ko ci suuf, raxas ba mu set, bàyyi, waxatu ci, waxatu ci. Yéen ñëpp dugg leen ci page Akhenaton YouTube, ngeen bind Akhenaton Moustapha Dieng, Mohamed Dieng. Da ngeen dégg Akhenaton mu waxati benn mot ci Mohamed Dieng? Da ngeen dégg Akhenaton mu waxati benn mot ci Moustapha Sow? Te ñoom ñëpp attaqué na leen fi. Te moo Guigui nii la ñu def, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu Akhenaton lekk, Guigui lekk na ci. Lu Guigui lekk, Akhenaton lekk na ci. Ñu taxaw fii bëgg a moome ndey réseaux sociaux yi, may wax ñu créer seen gang, ma ñëw muy tëj sama micro, booy di ma saaga. Man damaa nekk ku ñu war a saaga? Man je suis un homme sain et serein. Man bu ma lekkee damay taxaw ma ne lekk naa. Barke Serigne Touba, man bu ma nit joxee xaalis na ma lekkal, damay taxaw ci Sénégal yëpp nëbbu ma ko. Eh, diw fay na ma nangam, lekk naa nangam. Loo leen ci mën? Loo leen ci mën? Bu ma nit fayoon, barke Serigne Touba, boo ko lekkee dinaa ñëw neen fay nañ ma, lekk na. Lan la ci nit mën? Kan moo ci mën dara? Damay laajte, kan moo ci mën dara? Waaw, man may wax. Man may wax, di leen wax dëgg ji, xar yi ñëw di mbee sama kaw. Man ma ne dañu maa jox ay rapport, mën naa cee liir fii, duma ko wane, mën naa cee liir te jox naa ko ñi ko moom. Mën naa liir.
Yow Idi.
Waaw.
Dama laa dégg. Nga ne yow damaa yéeg ci live saaga la. Loolu nga wax.
Waay.
Ah, xam nga nit dangay wax dëgg, gis nga fen baaxul. Yow yaa njëkk yéeg fekk ñu ñuy wax suñu wax, nga def demande ñu yéegal la, nga daggal Pape Ndongo ay ndey ba sa xol sedd. Yow yaa taxaw saaga président wu Sénégal. Li nga ci wax duma ci dellu, mais yor naa dagg-dagg bi, maa ngi ak moom, te léegi dinaa la ko dugalal sa live pour nga xam ne fa nga koy waxee dagg naa ko. Yaa ngi may dégg? Ñaareel ba ca topp, yow yaa ma saaga, ma delloo la, bëgg la delloo saaga bi sax, parce que dañ maa téye, dañ maa wàccee live bi. Waaye buñ ma wàccee woon live bi, barke alxuraanu karim, ma daggal la saaga. Te boo ko weddee saaga ma léegi nga xool yow ak ki la ne demal Kabada ngi. Ma ne dama bëgg nga déglu ma, xam nga man dama yéeg sa live direct.
Kabada, jigéen nga, aw ma jotu saagante yow da ngaa def.
Non, man ma saaga woon, ñeme rek du danga ne danga ñeme. Man nga taal sa live nga tudd ma, ñeme rek. Dañ la ne maa ngi Sénégal.
Kabada, da ngaa def sa la da ngaa def demande ma jël la ma yaakaar.
Dama def demande pour xamal la ne woon naa la boo taalee dinaa ñëw.
Ah, baal ma. Ok, jaajëf. Ok gars yi, dañ leen yeggali. Ok, kaa leen ñu yeggali. Dama defoon live, ma yaakaar ne dafa am lu muy wax, ma jël ko, mu ñëw naan ay danga maa saaga ak kii. Man naa saaganteeg jigéen, man xaw ma jotu saaganteeg jigéen nag, wax dëgg Seydina Mohamed, billaahi aw ma jotu saagante ak jigéen, barke Cheikhul Khadim. Di mun naa yeggali, ñu yeggali. Ok, léegi nag groupe bi nga xamante ne nii moom laa koy doon créé, daf ma cee woo pour dugal ma ci. Moom dafa bëggoon a jël lanceur d'alerte yëpp tënk leen ci benn groupe pour bu génnee songu El Malick, ñëpp génn songu El Malick. Ndekete loolu yëpp muy def dafa am lu nekk ci suuf. Li nekk ci suuf mooy day encaissé. Léegi tey bu jëlee Idi missionnaire, jël Guigui, jël ay xale yu jigéen, taal live, bu paree fay Guigui taal, bu paree fay man ma taal, bu paree fay. Bu yàggee ñëpp jàpp ne li ñuy wax moo nekk ci dëgg. Ndekete yoo loolu yëpp li newoon ci suuf mooy dafa jaar ci suuf encaissé, man ma yor tibb, man ma yor lim tibb, ne ko kirtim téye. Léegi nag waxuma kenn ku woote di ko défendre, ma waxaat ko Sénégalais yëpp ñu dégg ko. Man duma Mollah Morgun, Mollah Morgun du man. Guigui mi ngi dugg ci live bu Elisa ne Idi moo wax ne lu Mollah am am na ko. Waaw, man maay Mollah, Mollaay man. Waaw, ci ban côté laay waxee? Ci ban côté laay waxee? Man maay Mollah, Mollah mooy man. Ci ban côté laay waxee? Parce que c'est mon grand frère, mais ci wàllu politique mënut nekk man. C'est argument yam du samay argument. Li muy wax sañu ma kaa wax, li mën mënuma ko, li ma mën mënu ko. Ñaari nit yu différent la. Guigui ba ma ñëwee ci problème mu Akhenaton bi nangul sax ma wax. Bu ma waxee rek moom mu daw rek jël Mollah rek bu ko collègue. Man duma Mollah, man duma Mollah. Ok, Mollah du man. Buggul Guigui, buggul woon man ma wax man li kaa bi demee. Dama ne Guigui ak Akhenaton ñi ngi enquêté xaalis seen kaw. Barke dara jotul, laa ilaha illallah. Ku ci dof nag ba dugg seen groupe yooyu ñu lay wax loo, boo nekkee bitim réew dinañ la interdire ñëw ca réew ma. Boo nekkee Sénégal bés dana xëy ñëw ñu jàpp la. Guigui laa wax ak Akhenaton, ma waxaat leen ko, barke Ahmadul Khadim Mbàkke, dañuy encaissé seen kaw. Nekk leen nit, bu leen nekki xar, bu leen nekki dof. Man Guigui dugal yégalutul ma ko sama live, Akhenaton yégalutul ma ko sama live, dégluwuma ko. Guigui déglootuma ko, yégalatuma ko sama live. Akhenaton déglootuma ko, yégalatuma ko sama live. Ba ma xamee li ñu def, ba ma xamee li ñu def laa wax, ba ma ko xamee. Te dama ne waxuma kenn mu weddi leen, ñoom ñu ngi may dégg. Guigui ma ëpp làmmiñ fuuf, moo ma dàq wax. Bu dul saaga ndey munta argumenté ñaari moo yu mat. Bu dul saaga ndey laa, bu dul saaga ndey munul argumenté ñaari moo yu mat. Amut information, mësul am information. Lu mu wax daa diffamé, kenn du ko jox information. Jàngul, duggul école, musul xëy, duggul sixième bay génn cinquième. Menuisier bois son profession. Kooku ban dof, ban renseignement, ban nit mooy jël ay dossier di ko jox ku munta lire?
Ëllëg ñu ne ko kirtim, mbala ëllëg ñu kii ko, ñu woo ko ci pet, jox ko xaalis mu jaay la dossier bi. Déglu sànq mii moo ma gënal déglu Guigui. Barke Serigne Touba, sànq damay toog déglu laay ba moom jeex tàkk. Damay toog déglu laay bu sànq ba mu jeex tàkk, mu argumenté. Il s'appelle Diegane Diouf, Diegane Sène. Il s'appelle Diegane Sène, son vrai nom c'est Diegane Sène. Tuddul Guigui, Diegane Sène la tudd. Mi ngi leer? Est-ce que mi ngi leer ci nopp sénégalais yi? Son vrai nom c'est Diegane Sène. Gaston rappeur bii ngeen di gis nii, kër ñoom Gaston la nekkoon. Ci buntu ko ñoom Gaston la tegoon benn table am, benn table menuisier bois, di daaj ay banc. Kooku kenn dofut bay yëkkati ay dossier jàmbur di ko ko jox. Akhenaton mi nga xamante ni moom mooy dem jëli dossier andi ko naan ay man non, c'est que ñu koy wax xaw ma oustaz Akhenaton, xaw ma professeur, day tiiñal El Malick Ndiaye. Te bis bu weddee li may wax, ma génne dossier teg ko ci réseaux sociaux yi. Man damaa songu guerre ñaar ñu am doole ñoo xamante ni public bi ñu am sax aw ma ko, ñi leen déglu dégluwuñ ma. Mais ku ci weddi rek kaay nga génn. Ku moom xar mi rek mooy bàyyi buum bi daw naan non, man ake musuma naanee ñeex ne Akhenaton def na nangam, xaw ma ko woon, yëguma ko woon. Yow nga dëkk ak Akhenaton di wax ak moom 24 heures sur 24, nga ne yow yëgoo woon ne Akhenaton dafa encaissé dem Sénégal. Waaw, bu léegi yëg nga ko tey, kon bu leen bokk di live yéen ñaar tey. Bis ni ki tey, bu fekkee nee nga yow yëgoo ko woon, li nga ànd ak moom yëpp yëgoo ko woon, nga ne yow bi muy dem sax yëgoo ko, loolu nga wax. Kon bis ni ki tey bul naanee teg moom ñeex parce que encaissé na. Bu fekkee yow boo taalatee live ngeen bokk yéen ñaar rek ne Sénégal yëpp dem na ko ak encaissé nga, gi encaissé nga. Bàyyi leen encaissé gi, liggéey leen pour le Sénégal, def leen don de soi pour la patrie, te ngeen ba def don de soi pour ma poche et pour ma vente. Def leen don de soi pour la patrie, parce que sénégalais yi ñoo leen di déglu, ci nopp sénégalais yi ngeen di waxee, sénégalais yi ñoo leen jox bopp, ñoo leen jox làmmiñ ba ku leen tudd ñu saaga sa ndey. Comme man tey ni ma amee nit ñoo xam ne ku leen tudd ñu ku ma tudd ñu saaga la. Du ma mukk, ñaanuma Yàlla def ci kaw suuf loo xamante ni ëllëg si biir ku mel ni Antoine Mendy day génn ñu may saaga, ma la ñu tafal ma dossier, mu naan non da ngeen di fen, te fekk ci dëgg la. Ñooñu ñu ma tafal dossier ci dëgg lañ nekk. Ñi may déglu di ma seetaan di ma bëggee, bëgguma mukk ñu dégg ma ci lu ñaaw. Léegi nag li may wax nii, maa ngi xaar réponse ñaar ñi, ñaari activistes yi, maa ngi xaar seen réponse. Damaa bëgg ñu génn tontu ma ngir Yàlla, génn leen ngeen tontu ma, ñu doog a gis preuve yi. Bis boo leen génnee tontu ma, preuve yi dina génn ci réseaux sociaux yi. Bis boo leen génnee tontu ma, keroog lu golo xam dana ko bootee doomam. Fu leer nañ laa taxaw nag, te Sénégalais yi laay waxal. Bis bu ma gisee Akhenaton mu miim lii ma wax, dossier yi dina dàqe ci réseaux sociaux yi. Di ngeen gis cortège buy dem, di ngeen gis hôtel bu taxaw, di ngeen gis cortège, di ngeen gis hôtel, di ngeen gis ay garde corps. Bis ñii nag laa woo, woowu ma benn doomu xaj bu ñëw di leen défendre. Ñoom ñi ngi may dégg, ñi ngi ci live bi, partagé nañ leen ko bu yàgg, ña ngay seetaan. Kenn ki ñoom rek na génn rek mu def piip piip piip, ku ko ci def rek mu xam ne kala naq Yàlla naa dee dem safara. Maa leen gën a xotteeku, maa leen gën a feebar, maa leen ëppi information, maa leen gën a xam liy daw Sénégal. Fa may jëlee samay mbir, doxee wuñu fa, yeggee wuñu fa. Gars yi dañuy def don de soi pour ma poche, don de soi pour ma vente. Aca bab sa xaj doomu xaraam ca xaj ña may waxal ak may dégg nga ne yow yaa leen di faral ca xaj doo war am ca xaj. Sa ndey baaxul, juru la sa kër bàyyi ba nga fay juddu la nga juddoo baaxul. Yow yaay toog di faral ñoo xamante nii dañoo lekk alal goo xam ne yow yëgoo ko, ma ne danga cee lekk bokk. May tudd seen tur, ñu nekk ci TikTok yi bii bu taalee live 1 million personne daw seeyaane ko. Akhenaton bu taalee live 1 million personne daw seeyaane ko. Man may tudd seen tur, ñoom ñu lim, ñoom ñu may dégg, seen nit di ma dégg, kenn ñi mu ma cee tontu. Yow nga ne yaa leen di tontul, xanaa yow ci xaj yi nga bokk. Ma dañ koy ñam, dañ koy lekk.
Foo fekk xaj buy mbow rek, borom xaj ba lay nduróol. Xaj bu nekk borom xaj ba lay nduróol. Boo ko waxee, boo ko waxul, xaj bu nekk borom xaj ba lay nduróol. Ñoom ñett, ñoom ñaar ñi, maa ngi xaar seen tontu pili pareillement Akhenaton. Bis bu mu ko gisatee mu génn tafaat El Malick Ndiaye. Waxoon naa ko te ba ko waxee ba tey gisatoo leen ko de. Da ngeen a gis muy def El Malick, yéen a ngi gis muy def El Malick. Ah gars yi, est-ce que yéen a ngi gis Akhenaton ni mu daan def taal laay ba mu teg El Malick di taf? Yéen a ngi gis, yéen a ngi gis. Wax leen rek te Yàlla rek tax, yéen a ngi gis. Ba ma ko waxee woon ba tey, ndax yéen a ngi koy gis nii mu koy def. Golo la gën a xam kër gu am xaj. Golo moo la gën a xam kër gu am xaj. Nen bu dalee toj, door ko la xoj tey sa galaaj toj. Wulli ma seen ñoñ, walliw ngeen tooñ. Wulli leen ma seen noon, walliw ngeen tooñ. Bis bu génn tee taf El Malick Ndiaye, barki Serigne Touba Mbacke, Sénégal yépp dinañ xam qui est le vrai visage de Akhenaton et Guigui, les deux suspects. Ba ma leen lorñee yàgg, dama leen yàgg a topp. Bëgguma woon wax nag, nii rek laay def, teg sama gémmiñ noppi, mais maa ngi teg seen gémmiñ par force, force doole maam, maa ngi teg seen gémmiñ. Barki Cheikhul Khadim, maa ngi teg seen gémmiñ. Naa Akhenaton génn tuddati El Malick. Musuma dégganteeg El Malick, barki Cheikhul Khadim. Musuma woo, musuma ko woo, musuñoo waxtaan, lekkuma benn dërëmam. Mais dafa metti ci xol ay doomu nit toog jàpp ay nit ñu ñu fal, xeex ba teg leen fi, jaay fi deret, ñuy ñëw di chantage ay nit ñu bokkoon ci Macky Sall pour jëndee combat bi ay nit ñu bokk ci Sonko. Moustapha Sow, Moustapha Sow, ma waxaat ko, moo yónni woon Akhenaton Sénégal, daggal ko business class, jox ko agent de poste, wutal ko, yónni ko ci, wutal ko hôtel, mu def fa 15 jours, mu wutal ko ñetti oto, wutal ko garde corps, mu koy doxal ay affaire am, mu fay ko xaalis bu weex tàll, mu ñibbi si, bàyyi Moustapha Sow di song El Malick Ndiaye. Ba mu yeggee di wut audience ci El Malick, El Malick bañ. Mu xam ne li mu fi wut si woon du sotti. Ba mu demee, Moustapha Sow fay na ko xaalis. Ba mu ko fayee xaalis, xaalis boobu jël na ki 200 millions, dem jënd kër baayam bi ñuy miiras kër papaam. Mu jënd kër papaam ci 200 millions, teggil ay rakkam ak ay magam, moom kër gi. Teggil ay rakkam, teggil ay magam, moom kër gi. Kër baayam bi Akhenaton moo ko moom. Te bu ñu dof dof loo, bis bu ñu dof loo, damay dem génne ji kayit yi, xool ba xam kayit yi, xam naa foo mën a jaar ba loqati kayit yi. Ñu xool ba xam kayit yi soppi nañ ci def ci turam bala turu papaam ji moo ci nekk ba tey. Xam naa man fan laa mën a jaar ba dem jëli kër baayam jooju noonu. Man xam naa ko, man j'ai des links partout. Ku ciy wër xeex ba dugg ci man, newoon naa leen boo leen di xeex, sama yoon newu ci. Xeex leen ak moo la saaga leen, wax leen, def leen li ngeen def, wax leen ko lu leen neex, sama yoon newu ci. Man duma Mollah. Man je suis de Pastef et je continue d'être un élément de Pastef jusqu'à la moelle des épinières. Tooñu ma kenn, bu ma kenn tooñ. Bu leen yee géej guy nelaw. Géej guy nelaw boo ko yee rek loo dégg yawa. Te man sosuma, man sosuma, man sosuma. Guigui génn fi mu ne moom gis na Mollah nangam nangam, naa génne ay audio. Ba tey Guigui génnewul audio. Guigui ba mu dalee wax ci Mollah ba tey naan naa génne audio, ba tey Guigui génnewul audio. Boo Guigui bu amoon audio ci Mollah, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Guigui bu amoon audio ci Mollah, yéen ñëpp xam ngeen ne di ngeen koy dégg mu teg ko. Man nag damaa am nag ay vidéo ci Akhenaton, te bu tontoo ma teg ko, bu tontoo ma teg ko. Ok, da ngeen di jaay mën a xeex rek, fi ngeen may fekk. Waaw, bu tontoo rek ma teg, bu tontoo rek ma wone, bu tontoo rek ma dugal ultimatum, bu tontoo ma dugal. Nit man bu may xeex ak yow, nga nekk sama ennemi numéro un, bu ma amee ci yow preuve dama koy wone. Yéen ñëpp xam ngeen ni Guigui day duulal Mollah, ndax amul benn preuve ci moom. Bu amee na dugal. Mais man nag damaa am preuve man ci Akhenaton, te Akhenaton mooy Guigui, Guigui mooy Akhenaton, Akhenaton mooy Guigui, Guigui mooy Akhenaton. Na wax ji leer. Boo jàppee Akhenaton, jàpp nga Guigui. Boo jàppee Guigui, jàpp nga Akhenaton. Ñoom ñaar 24 heures sur 24 ñooy bokk seen live, xamante ne duñu toog te déggante wuñ. Ok, fii rek laay tëjee live bi. Waxuma benn xajam di ma tontu. Moom bu amee fi rek na jóg ñëw tontu. Bu may tontu may balancer ndey affaire yi ci réseaux sociaux yi, bëm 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 bëm, ngeen xam ne kuy xeex maa la daq xeex. J'ai des pions partout, des vidéos Avec des preuves palpables. Ok, lii rek laa amoon lu ma ciy wax. Ma bëgg mu leer. Ku koy défendre nag, demal. Ku ko bëgg a défendre, bu ma ubbee micro yi, ku mu neex waxal lu la neex, ku mu neex saaga, mais ku ko bëgg a défendre, ñëwal. Ok. Kii Toussaint Manga la. Kii Toussaint Manga la, moo ngi nii. Maa ngi numéro téléphone am, numéro moom, photo profil am ci numéro mi ngi nii. Liñ ma jox ci moom, yónnee naa ko ko moom, ne ko xoolal lii, ndax lii yow la, ndax yaa def lii. Ok, ma wanaat leen beneen. Bu fekkee man ngeen jàppee seen fenkat, di ngeen réer. Kii kilifa kër gi la. Ñoom ñëpp, ku ci nekk lañ ma jox ci yow, ne ma kii kat lii tax Jomaay dàq ko. Looloo tax ma génn ma wax. Waa léegi man dinaa dégg nit woo ma, jox ma ay affaire, ne ma diw kat dañ koy dàq, lii tax ñu koy dàq, lii moo war a tax ñu koy dàq. Ma ne ah, ñu ne ma waa lii war a tax ñu koy dàq. Tegal ma lépp, ma génn wax ci, jël lañu ma jox, yónnee ko ko, ne ko bu fekkee yaa def lii kay, kon kay lii tax Jomaay dàq la. Man ma ne bokkuma coalition Jomaay, duma fa mës a bokk, te Jomaay xaw ma Jomaay, Sonko laa xam. Mais dama ne képp ku nekk ci nguur gii, Pastef gi, di profito ak a jël xaalisu réew mi ak a pacc-paccal, wutal sa ndey nit yu lay défendre, mais dinaa la Dakar ba nga daw. Dénkaane wuñ ñun, dénkaane wuñu néeg, dénkaane wuñu case. Ñun réew lañ dénkaane. Pourtant da ngeen yaakaar ne Pastef ñëpp a jóg. Pastef am na benn waay bu ñuy wax Aliou Kébé, Aliou Kébé bu Pastef. Aliou Kébé, est-ce que xam ngeen ne Aliou Kébé, avant mu doon dem Sénégal di falu ji ci Pastef, amoon na problème mu détournement et falsification des signatures bitim réew fii Bordeaux, moom ak Limamou Gueye, moom ak Limamou Gueye. Limamou Gueye, xam nga Aliou Kébé taalibe Sëñ Béthio la. Aliou Kébé taalibe Sëñ Béthio la. Limamou Gueye, boo bëggee déglu la fi, dégg nga turen woo ma la fi. Aliou Kébé taalibe Sëñ Béthio la. Limamou Gueye taalibe Sëñ Béthio la. Aliou Kébé da doon liggéey ak Limamou Gueye ca Bordeaux, mu def falsification, ay Limamou porté ko plainte, ñoom ñaar ñu dem ci tribunal, Limamou gagné ko. Dossier yaa ngi fii sama loxo, dossier yaa ngi fii sama loxo. Ñu dem tribunal, Limamou gagné ko. Aliou Kébé boobu noonu dafa dem Pastef fal ko. Aliou Kébé, Pastef da kaa fal, da ko nommé. Aliou Kébé, Pastef da ko nommé. Léegi kon Pastef amul sàcc daal. Yéen da ngeen bëgg ne Pastef amul sàcc, ay duul la. Pastef am na ay sàcc. Diomaye, ku ci sàcc limogel ndeyam. Bu ñëpp doon wax naan ay Diomaye da ngaa bon ak ñoom seen lenn rek laa lay ñaan: bul laal Ousmane Sonko. Bis booy laalee Ousmane Sonko, di nga ma laal. Mais keneen ku dul Ousmane Sonko, ku ci sàcc, limogel ndeyam. Ay sàcc rek la Pastef àndal, ay sàcc rek a ngi biir Pastef. Sàcc yaa ngi fa fees dell di mbubboo jub jubal jubanti, te ay sàcc lañ. Pastef am nay sàcc comme ni Macky Sall amee woon ay sàcc. Nguuru Macky Sall am nay sàcc, nguuru Pastef am nay sàcc. Na wax ji leer, wax ji day leer de. Man li may wax nëbbuma ko, ragaluma benn xaj buy taf di wax. Dama ne nguuru Pastef am nay voleur, dañuy fen, dañuy duul. Aliou Kébé jëlul kër gu rakku jabaru Jomaay bi, nu mu tuddati kii, waxoon naa fi turam sax, rakku jabaru Jomaay bi, magu jabaru Jomaay bi, kii tur bi waay, maa ngi fàtte tur bi.
Jabaru Jomaay bi, magu jabaru Jomaay bi, kii Umu Kalsum, Umu Kalsum, Umu Kalsum, jëkkëru Umu Kalsum, Umu Kalsum jëkkëram, jëkkëru Umu Kalsum, Omar Youm. Ñu ne Omar Youm daa jëloon ay këru militaire. Abdourahmane xaw ma nan kebe nangu kër yi, Jomaay dàq ko. Ay duul la, ay fen la, ay fen la. Barke Ahmadul Xaddim, ay fen la. Jomaay nekkul xaj boo xamante ni di ko nangu ñu koy dàq. Bu ko Jomaay defee, ay brique mooy génne ndey Jomaay pale. Brique la ñuy génnee ndey Jomaay pale, comme deewu kaña lañ koy rey. Jomaay bu defee loolu, dañ koy dóori brique comme deewu kaña laa wax, mu génn réew mi. Jomaay moomuñu ñun, Macky Sall moo ñu tawul, Diomaye Faye mënuñoo të. Du dëgg, ay duul la. Ñi koy wax ñëpp dañuy fen. De rapport moo ko épinglé, dañ ko audité, dañ ko yónnee ay corps de contrôle, ñu contrôlé ko, audité ko. Gars yi, ku ci xam ne audité nañ la pare, da ngay dem jiitu ci télé yi, dem wax benn wax xaw a mel ni lu diffamé Jomaay. Jomaay wàcce la, ñu ne non, dafa wax ne Pastef la bokk, dafa wax ne Jomaay moo tax ñu wàcce ko. Du dëgg, bàyyi leen fen. Am na ñoo xam ba tey kenn déggu leen ñu wax, te Sonko lañ àndal. Ku ci rapport bi ne kiix, nga daw jiitu ci télé yi, wala nga xam ne dañ lay waaj a dàq, nga dem jiitu ci télé yi, fen fa say fen bopp. Booy Pastef, xar yu ndaw yi gëm ko, naan mbee mbee mbee. Kan na ma def mbee moo katta ndeyam, du ma def mbee. Pastef am nay sàcc, Pastef am nay sàcc laa wax. Diomaye non qu'à limoger tous les voleurs de Pastef. Ay duul la laa wax. Man ma ne ay fen la. Audité wul benn Omar Youm, audité wul benn Omar Youm, audité wul benn Omar Youm, jëlul benn këru Omar Youm. Diomaye moo leen yónnee ay code de contrôle. Lii ba ma koy wax, kenn dàqaguñ kenn. Lii ba ma koy wax, dàqaguñu kenn laa wax. Maa fi njëkk a génn, ma ne leen eh, dama bëgg ngeen déglu ma. Am na huit DG yu ñu war a limogé, huit DG. Ba pare nag ma cité ci quelques tours. Toussaint Manga, Toussaint Manga bi nekk LONASE, dafa créé woon ay colonie de vacances, colonie de vacances, jël 190 millions ne da kaa def ci colonie de vacances bi. 190 millions la wax ne moom la def ci colonie de vacances. Xaalisu réew mi lañ doon pasar pasaree. Gaa yaa ngi encaissé ci suuf, wut seeni bailleur, wut ñu leen di defal ay wekket, di leen jox wekket, ñu leen di fal. Ñu ngi encaissé, ñoom ñëpp ay encaissé. Kenn kenn yemul sa salaire. Ma waxaat ko fii, ku fi def ndeyam lu dul yor, ma yor sa dossier, sama gars yi jox ma ko, dinaa taf sa ndey, dinaa la wax li ma la war a wax. Xaw ma ci, gisuma ci xaj buy mbaw, xooluma ci muus muy ñeew, xooluma ci kaña guy jooy. Na wax ji leer te teewul, je resterai toujours être un élément de Pastef. Sonko ku jub la, Sonko ku baax la, Sonko ku yaru la, Sonko koo xamante nii musoo jël dërëmu réew mi. Mais ñi nga àndal am nay sàcc. Gars yi dañoo xëy rek gësam tàbbi la, tàbbi gësam la, tàbbi gësam kër mu xaay rek, xaay rek ñor, tàbbi gësam la. Sonko mënul xam ñëpp, Sonko sàkkul ñëpp ba mën a xam ñëpp, ba xam ñi ay sàcc la mooy ñi duñu ay sàcc. Nee naa leen Aliou Kébé bi ñu fal bo naa ko génne fii ngeen gis ko. Dafa amoon problème ak Limamou Gueye ci Bordeaux fii, Bordeaux fii ñu àtte ko, daan ko fii Bordeaux, saisir ko xaalis bu weex tàll fii Bordeaux, moog Limamou Gueye. Mu dem Sénégal, ñu fal ko fa. Waaw, Aliou Kébé moomu noonu moom du sàcc. Aliou Kébé boobu du sàcc te mi ngi Pastef. Yéen xamoo leen nit ki génn di wax la muy wax, xamoo leen ki dara, ngeen bëgg a taxaw bëgg ko weddi. Man li may wax la, lu may wax bu ma ci amul preuve du ma ko wax. Ma waxaat ko fii, cherché wu ma nag pour justifier wu, cherché wu ma pour justifier wu devant les Sénégalais. Li naa leen Aliou Kébé, je cite son nom, mi ngi fii, bu weddee na ñëw porter plainte. Avant Pastef di ko fal PCA, directeur xaw ma PCA, balaa ñu ko doon fal dafa amoon problème mu xaalis, ñu eb bu ko téye woon fii bitim réew, ñu àtte ko, yóbbu ko ci baro yi, moog Limaamu Gueye, ñu taxaw ci baro yi, ñu daan ko, mu jël fii xaalisu Limaamu Gueye, jël ay entreprise am, détourné ko, ñu daan ko fii. Mu dem Pastef. Ba mu demee Sénégal, Pastef da kaa fal. Mi ngi foofu di nguuru, mi ngi foofu di nguuru, te Pastef lay nguuroo. Te li may wax nii, boobu Pastef faloogut la problème boobu amoon fii Bordeaux, fii ci France. Te yor naa dossier yi, yor naa ko de, yor naa dossier yi. Bu leen yaakaar ne ñëpp a jub, bàyyi leen bu nit génnee di wax ngeen bëgg a défendre nit. Dama ne Diomaye Faye du dof. Maa ngi wax saaga Kabada, yaa saaga Jomaay. Waa dugalal vidéo yi, man saaga Jomaay ak saaga laa yemale. Dugalal vidéo yi, parce que man saaga ma Jomaay, te mu ma neexee tamit ma taxaw ma saaga.
Mais respect mayu ma ma saaga ko parce que c'est le président de la République. Comme saaga, du ma saaga Diomaye, du ma saaga Sonko. Man respect mayu ma may saaga Diomaye, respect mayu ma may saaga Sonko. Ñaar ñii du ma leen saaga. Def naa ko Macky Sall te maa ngi koy tuub. Macky Sall moom saaga naa ko ba mu sonn, mais maa ngi koy tuub. Mais Diomaye du ma ko saaga, Sonko du ma ko saaga. Nee na man maa saaga Diomaye. Jo Gigi moo dugg ci live bi, Gigi moo dugg ci live bi daal ne kon Diomaye day duul. Bëgg ma wax loo, ma ne ko man du ma saaga président. Mu ne ma kon yaay fen, ma ne Diomaye mooy fen. Ma ne ko kon moom mooy fen. Lii moo andi wax ji. Man du ma saaga président, du ma saaga Ousmane Sonko. Kenn laa mës a saaga sama àdduna ki njiitu réew, te saaga naa ko fu nekk, te maa ngi koy jéggalu, di ko jéggalu képp ko ànd ak moom muy Macky Sall. Saaga naa ko, saaga du sama cër. Maa ngi wax nit ñi dama déglu, waruma saaga. Mais ma waxal leen ne leen Pastef am nay sàcc et il restera d'être des voleurs yu ñu nommé te xamuñu leen. Fii ku fi sàcc ñu jox ma say dossier, dinaa la taf, dinaa la dóor ba nga daw. Kenn laa xam ne bis bu ko Jomaay laalee, laal na sama kanam, muy Ousmane Sonko, te laalagu ko. Wax ji li muy bëri bëri yëpp, Jomaay dàqugul Ousmane Sonko, dàqu ko. Bis bu ko dàqoon nag dina ma laal, mais comme dàqu ko duma laal ci lenn. Mais doomu xaraam yi Pastef fal ñu nekk ci biir réew mi di lekk ndeyu xaalisu réew mi, toog seen poste yi di encaisser 8 millions, ñii di encaisser 12 millions, am seeni prime, am seeni convention yu nekk ci suuf, ñu leen di dugalal xaalis. Ku ma ci xam dinaa taf sa ndey, dinaa ko waxee Sénégalais yëpp dégg ko. Ragaluma benn Pastef yéen buy jooy bala ngay saaga. Saaga taqewul fenn, saaga taqewul fenn. Sëgam Serigne Touba la ñuy taf di ko saaga, man damaa jaaxle. Sëgam yonent bi nga dégg ko koy saaga ba trakat yi ne ko, man damaa jaaxle. Kon man mënumaa bañ ko ma saaga, kum neex saagaal. Mais li ma leen war a wax dinaa leen ko wax. Dama ne Diomaye dàqul kenn nii rek, xool la rek neexoo ko rek da ngaa wax rek mu dàq la. Daf leen a yónnee ay code de contrôle, ñu contrôler leen, ñu contrôler leen, gis si ñoom ay fissures. DG yi ñuy dàq jeexagul, DG yi jeexagul. Huit laa wax, huit, je dis huit, maa ko wax te dàqaguñ sax ñaar. Ñaar lañ dàqagum, ñaari DG lañ dàqagum. Huit laa la wax, huit. Diomaye dina buub huit bëm ca xaj. Munu leen, xëy na nag munu leen yóbbu ci yoon parce que mi ngi làq Mimi Touré, mi ngi làq Mimi Touré, mi ngi làq Abdourahmane Diouf. Mu Sénégalais yee ma gënal Pastef, Sénégalais yee ma gënal sàcc bu nekk biir Pastef. Ok, lii rek laa amoon lu may wax. À bon entendeur, salaam. Ma waxaat ko tamit, li metti ñenn ñi mooy Fadilou Keita dëkkul Kaolack. Comme Pastef laa bokk rek, damaa war a ne waaw Fadilou Keita non, Kaolack la dëkk. Waaw, Fadilou Keita Kaolack dëkkul Kaolack. Fadilou Keita dëkkul Kaolack. Fadilou Keita jongoowul Kaolack, xare feewu fa, duggeewu fa lël. Fadilou Keita naanul ndoxu Kaolack. Fadilou Keita mësta am benn guddi bu mu fanaan Kaolack lu weesu jabar jam fa takkoon. Papaam juddoowul Kaolack, yaroowul Kaolack. Yaayu Fadilou Keita juddoowul Kaolack, yaroowul Kaolack. Fadilou Keita fooyeewul Kaolack, amu fa copain d'enfance. Fadilou Keita fubaleewul Kaolack, mus ñu ko faa tuddee dara, investiru fa dara, néeg amu ko fa, kër amu ko fa, tabaxu fa néeg, tabaxu fa kër, investiru fa, jàngewu fa benn école primaire. Amul école primaire bu Fadilou Keita mus a jàngee Sénégal. Man Samba Diack laa jàngee, na wax ban école la jàngee. Amul benn secondaire bu Fadilou Keita jàngee, man sëñ Bassirou Mbacké laa jàngee, na wax fu mu jàngee. Amul benn lycée bu mu jàngee biir Kaolack. Foowu fa, fubalu fa, jàngu fa, liggéeyu fa, fooyewu fa. Jabar cundung la fa amoon, takku ko te moom jabar ke tas nañ. Léegi nag ñun waa Kaolack du ñu xaju kenn ba ku dëkkul suñu biir gox bëgg ñëw diriger ñun waa Kaolack. Lii moo metti ñenn ñi parce que ñenn ñi dañ leen dugal wekket quoi. Ay nitul Fadilou Keita, yu Fadilou Keita dugal wekket, dem leen ngay attaqué booy bi kay replier mu yàlla na dee dem safara. Je replie nulle part yoota. Saa bu ma live dinaa xamal Sénégal Kaolack bu waa yëpp ne leen Fadilou Keita dëkkul Kaolack. Fal kilifa kër gi moo gën fal Fadilou Keita. Fal kilifa moo gën fal Fadilou Keita, dëkku fa. Nan lañ lay dénkee CDC ngay am salaire u 12, 8 millions, xaw ma 8 millions plus say prime, ngay xëccoo mairie Kaolack? Nan lañ lay dénkee CDC? Xam moo CDC salaire moo ëpp fuuf salaire maire. Ñu fal la CDC, wàccee guñ la ngay xëccoo mairie Kaolack. Daa xam ne mi ngi waaj a wàcc.
Rapport donc dafa ne ko jiixtee te kal kay bum kaay toog Fadilou kaay, mu xam ne dañ koy tëbal, mu daw di ligganti ci ay, mu daw di ligganti ci ay kii, ay mu daw di ligganti ci ay ni ñu koy waxtee sax, ay meeru Kaolack. Waaw, damaa jaloux man ma Kaolack laa dëkk. Xoolal, gis nga lii ngeen di wax nii, sa gémmiñ ko xasal lii du ma ko nëbb, nii laay def. Xoolal, 32 dents tout en or, ndoxu Kaolack gu asab xorom si laa naan ba màndi, naan ci ba gonjox. Ok, leer na, leer na, mi ngi leer Sénégal yëpp. Li ngeen doon xaar nag doo leen ko mës a gis. Dama ne gars yi am nay sàcc yuy profité ci diggante xuloo bu ndaw bi, am na ñu ci profité wu di sàcc. Ok, Tino gara rapport bi kama ko war a jox, jox naa ko, ka ko war a gis, gis na ko. Bu dee da kaa bëgg a gis, boo ma contacter ma defal la ko flash ball, boo ma bindee PV ma defal la ko. Loolu nga xam ne da ngay lire rek mu dem. Du ma génne rapport jàmm di ko teg fii, ñu am lu ñu ma fiy topp. Dofu ma bu dofu ma, nit njaay laa. Boo weddee rek jëlal sama numéro, bindal PV, man la dàngam nga def ma, ma dóoral la ko par flash, daggal la, dóoral la, nga xool li ngay xool, jeex na. Jarul bind ci live bi, du ma la ko woon fii. La ma denc maa ko denc, ña ma ko war a jox, jox naa leen ko, niñ ma ko joxee laa ko téye. Ok, bind ma PV ma jox la sama numéro, ragalu ma loolu. Boo ma bindee PV ma jox la sama numéro, bu ma la ko joxul, bu nekkee suba nga ñëwaat fii ne joxoo ma ko. Ok, lii rek laa am lu ma ciy wax. Ku mu neex duggal saaga, ku mu neex wala Fadilou Keita daal dëkkul Kaolack, te rapport da kaa épinglé, te dañ koy tëbal, te buñ ko tëbalee Kaolack lay dem. Buñ ko tëbalee ma nga Kaolack. Bu demee ger paa yu màgget yi ñu naan ko fii nga dëkk, xamu fa dara.